Jot naa ko.
Ah, jotoo ko.
Non, jotuma.
Dinaa la ko transférer kon après nga teg ko.
Loolu jotuma.
Bu ma la ko joxee di nga ko teg.
Non, mais ça dépend. Audio xam nga doo génn nii rek di teg.
Ah, tegal rek. Tegal moom.
Mais naa déglu.
Tegal moom.
Ba xam Man xam nga man lu tegu dinaa ko teg.
Ah, déglu waat. Ah, mais Mais
Xam nga loolu. lu tegul nag du ma ko teg. Mais globalement loolu lan la ba tey dafa wane profondeur désaccord bi am ci ñaari leaders yi.
Non, profondeur non, loolu moom ñëpp xam nañ ko moom.
manifesté wu ci Militants yi.
Non, xam nga bii sax moom la ak du moom. Mais les accusations que j'ai vues à l'occasion de l'agression de Maïmouna Ndour.
Justement daf ñuy may ñu dugg ci sax.
Quand même.
Parce que damay ñëw ci xal surtout Barthélémy Dias. Mi dëggalaat waxaat ni war ngeen a mën a xam ñi jëf-jëf yi.
Moo tax it Barthélémy Dias lépp lu mu def ci réew mi, Ousmane Sonko ak Pastef ñoo ñu tooñ.
Ah.
Amul lu mu doon représenter politiquement Barthélémy Dias, dara. Te man dama taxaw, xam nga rek, ndeysaan, yenn saa yi parfois aussi l'émotion dans l'engagement politique.
Ah.
Ba ma gisee Barthélémy Dias mu ni candidature président Wade, moom xam na ni c'était valide. Mais xam nga rek ñun politiciens, maanaam manipuler askan bi ba ay bakkan rot ci laa ne kii sama carte du mës a dem ci moom. Du ñu dëgg waaw boobu ca laa dogoo ne sama carte du mës a dem ci fu Barthélémy Dias bokk. Parce que imaginel yow mu leer na ne lii ngay xeex du dëgg, moom moo ko wax. Moom moo ne li muy xeex du dëgg, teewul ma ngi koy xeex ba ay bakkanu jàmbur rot ci. Nit kooku noonu ak ku mënti ànd ak moom, liste bu ma ko mënti gis du ma ko dugal. Man maa wax loolu. Parce que wan nañu ne il est capable de voir la vérité, tëgg ci tànkam di manipuler. Mais moment ba ma koy wax booy passé fii di xorom xorom yu saf, ma ne leen.
Ah.
Gëm waaw, gëmuma ko, duma ko voteel. Na ko Ousmane Sonko voteel, problème la, man duma ko voteel. Te Dakaaru fii du ma fi voteel ci pour mairie de Dakar Barthélémy Dias. Je pense Soham laa mujj voteel. Parce que Ñoo ko jox doole kay.
Da nga bëgg wax ñoo ko jox fi mu ne nii. Ah.
Ñoom ñoo ko jox doole. Barthélémy Dias kese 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 mënul gagner Mermoz Sacré-Cœur.
Weddi na li nga wax.
Fu mu ko weddee?
Suuf.
Man fee laa lay tegal fee. 2009 le Front Siggil Sénégal gagné woon Dakar avec Khalifa Sall.
Waaye.
Moom mu dem Mermoz Sacré-Cœur. 2009 ba 2014. Bi 2014 jotee, ñàkk bilan moo tax sañul diriger liste bi. Soham Wardini moo diriger liste bi. Gagné, te bul fàtte boobu c'était le suffrage indirect.
Waaye.
Soham gagné ak tête de liste, Barth ñëw doon maire, Soham dem ville.
Dem ville.
2022 Barthélémy Dias ñëw.
Lu Ñàkk am ville bilan. Xamoon nañ ni ci diggante bi jàppoon nañ ko aussi.
Yow noo nekkee maire ba pare diriger woo liste bi waa garaawul.
Xam nga ci diggante bi jàppoon nañ.
Buñ la jàppee rek doo diriger liste.
Non, waxuma loolu.
Loo wax kon?
Dama ne ci diggante bi pour nga constater ne Loolu it amoon
Non. Non, jàpp boobu amul ci kii, mais bref, léegi 2022 waroon na demal boppam sans Pastef, du gañ.
Ah, du moom moo xëccu boppam.
Ankañ si bay waay yow ku Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko moo ñëw fëgg ci table bi, ñëpp xam nañ ne liste Dakar ci Yewwi Askan Wi moo mujjee génn.
moo dem.
Y avait problème et des responsables de taxaw moo confirmé que ni Khalifa Sall soo am la bëggoon a reconduire, parce que loolu moo conforme ak la charte de Yewwi. Yewwi dañ ne woon maire sortant bu ne dañ lay reconduire.
Waaw.
Ousmane Sonko xotti texte yooyu yëpp, ñëw imposer Barth.
Fel loolu.
Ba ñuy convoqué Barth fii nii en appel, Ousmane Sonko jiitu, mooy bañ leen doon gazé ñoom ak ñoom. Gaa yooyu yëpp. Seen dàll yeeg seen kap yëpp jaar fu ne. Ousmane Sonko fu Barth nekkee en cause, day ñëw taxaw. Waaw, léegi Barth li la leen di fayee moom taxaw di fëggi dënn, lu wax ju ñëw mu gaaruwaale ci Pastef. Mais garaawul, man bettu ma, man moom en tout cas Barth bettu ma, déedéet.
Bettul. Li mu wax noonu.
Mais ki taxaw ne la moom xam na ne candidature Wade bii baax na, mais da koy xeex ba ay bakkanu doomu aadama los ci, kooku bu ñëwee def lii dina ma bett.
Ah, wax na it Ah.
Barth mu ngi, Barth il est logique de. Il est cohérent ci li mu nekk la mës a nekk.
Wax na it ni doomu ndeyam defal na ko loo xam te ne buñ ko yëgoon.
Waaw, loolu dafa war a leer.
Ah.
Cour d'assises la wax, kon crime la def.
Crime la.
Nag loolu dafa war a leer, c'est-à-dire que Barth wax nañu ne moom il est capable de faire un crime, loolu la Barth wax. Kooku dinaa ko voter, kooku sama carte dina dem ci moom.
Ba pare Kooku lëkkaloo ak Ousmane Sonko.
Jamais. Waaw, duma ci ànd ak kenn. Moo tax ma ne la tey jii nii lu Barth def seen kaw, ñoom ñoo ko may doole jooju.
Ah.
Waaw, du ma ko laal, mais présomption de bonne foi la doon demee. Mais Barth dafa am ay préalable, dafa am ay antécédents, ay antécédents. Antécédent wu moom mu avoué crime benn, antécédent wu mbirum Ndiaga Diouf, antécédent wu man xamoon naa ne la candidature de Wade était valide, mais xam nga rek ñun politicien boobu la ñuy xeex.
Kon mënuma votel Barth parce que xeetu politicien boobu noonu di gis dëgg dëgg ci sa tànk, gis dëgg di ko dëggate, man xeetu politicien boobu laay xeex, kon du ma ko votel. Waaw, et voilà le résultat.
Et Khalifa dans tout ça?
Je ne l'ai pas en musuma ko dégg mu kii.
Oui, mooy njiitam laa bëgg a wax.
Waay, loolu ko sonal.
Ah.
Parce que mooy njiitam, parfois il doit manifester une solidarité envers Barthélémy Dias.
Barth.
Mais les excès, les errements, les erreurs de Khalifa, de Barth, doo ciy gis Khalifa nag. Non, sincèrement, sincèrement. Léegi nag.
Lu ko yàqal nga bëgg a wax.
Barth Ah.
Lu ko yàqal la.
Bien sûr. Non, c'est-à-dire man bu ma voté lul taxaw, Barth la, pas Khalifa. Pas Khalifa. Dégguma, en tout cas man dégguma Khalifa mu def écart de langage yi Barth di def. Mais nag en tant que son leader, xëy na dina ko yedd ci biir nekk, loolu duñ ci yegg ñun. Mais man daal li ma wér te wóor mooy xeetu politicien bii di Barthélémy Dias, gis dëgg dëgg ci tànkam ba ñoom Mamadou Diop faatu ci, muy xeexloo Sénégalais yi, te leer na ko ne lii muy xeexloo Sénégalais yi du dëgg, moom moo ko waxal boppam. Aveu la. Mais xeetu politicien bii laay xeex. Donc lii moo taxoon mësuma ànd ci logique gu Yewwi. Mais xam nga gars yi lan leen doon wax?
Lan?
Macky Sall ma yónni pour ma tas coalition bi.
Ah.
Loolu lañ doon wax bi. Mu ngi nii nag, le résultat est là. Yónni yàgg.
Ñu doon wax loolu.
Ñoom, non, ñoom waa Pastef, booy Pastef yi. Nan nga ay kii Macky ko yónni pour mu tas coalition bi. Mu ngi nii léegi, ki Macky yónnee gi leer na xanaa. Ah waaw, c'est-à-dire gis nga mbir bu amee neel tekk rek te yónni yàgg.
Yónni yàgg.
Yónni yàgg rek, yàgg bawul dara. Cinquième underground, yàgg bawul dara. Mi ngi nii, mi ngi nii.
Moom la ñu nekk di dund nii.
Non, parce que ki taxaw mën na la wa avouer ne la man lii ma doon xeex xam naa ne du dëgg. Mais loolu saa waay, loolu la ñu war a génne. Donc kon moom ci logique am la ne ba tey. Barth, il est toujours dans sa logique, il est toujours cohérent, nitu système bi la, il est toujours fi mu nekkoon, maanaam na wut ndëgg sërëx bu nekk, na la tuddee sama doomu ndey, na la booto sa ginnaaw, na la tàccu, na la def lépp pour am li mu bëgg. Bu amee li mu bëgg nag, ah moom le séjour dans l'eau ne peut pas transformer un crocodile, un tronc d'arbre en crocodile, n'est-ce pas? Ah voilà, voilà le résultat. Moo tax politique amul émotion, ndax dafay impacter dans le vécu de tout le monde. Léegi nag voilà, fu mu waxee way xam ngeen ku ko def.
Waaw, ku ko def?
Ku def lan?
Lii dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye, noo ko comprendre ak noo ko accueillir?
Ñu ngi koy masawu. Di masawu waa 7TV yëpp, ndax ay xarit rek leen fa am.
Tigi.
Ñoom Mamadou Awa.
Ndiaye, ndeysaan.
Papis Mbaye. Birama.
Papis, Birama.
Adja Astou. Adja Bitey. Moom Maïmouna Ndour ci boppam. Ay xarit rek laa fa am. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage, ndax di yàgg di dem seeni plateau di wax sama xalaat. Nii ma koy waxee fii, noonee laa koy waxee ñoom bu ñu ma invité. Donc jàpp naa ne ku nekk war nga mën a wax sa xalaat ci lu mu mënti doon. Dara du la ci fekk. Alors léegi mbir mi nee na ñu ngi ci enquête.
Justement.
Waaw, yow nekk ñu ngi ci enquête rek, tu vois des gens commencer di joxe ay résultats enquête. Kan moo leen ne mbir mi politique la? Kan moo leen ne position wu Maïmouna moom moo waral lii? Bu dee loolu la, am na position yu gën a clair ci ne nguur gi leen àndal. Doo koy gis chaque jour fii nii. Maïmouna journaliste la. Bu invité waa nguur gi, daf leen di tegal opposition.
Tigi.
Bu invité pouvoir, daf leen di andil contradiction.
Tigi.
Donc kon ci liggéeyam la nekk.
Challenge leen.
Challenge leen, te loolu mooy rôle am. Am na ñoo xamante ne challenge wuñ, dañuy taxaw di téye opposition bi, di wax wax ju ñaaw, di wax wax ju bon, kenn da leen a jamate.
Ah.
Kon lan moo tax ñu jàpp ne kii position moo waral agression bi?
Ñu tey xaar enquête bi lu muy
Ba waaw, enquête waxagul dara, nga gis ñu parax paraxi. Mais parfois may gis yenn dénonciation yoo xam ne dama naan waaw, mais ñii ñu ngi ci réew mi. Mais saa yi lii lu gën a doy waar li dal Maïmouna dafa dal Pape Abdoulaye Touré te dégguñ leen, dégguñu leen. Baba Kaana dafa dee, dégguñu leen. Cheikh Koli dafa dee, dafa ñàkk bakkanam, dégguñu leen. Waaw, Maïmouna Ndour journaliste la. Ñu ngi masawu, ñu ngi compatir, mais ñeneen ñi tamit ay Sénégalais lañ d'égal dignité nag. Li ñu def Pape Abdoulaye Touré gën a metti lépp, def nañ ko fii nii cas bi ci biir radar fii.
Waaye
Wax lii mu wax te keroog ci bi ñu koy kaa neewoon naa la bàyyi ba mu génn dina gën a leer. Te lii ma da doon wax yépp ne la am na ay vidéo, ay vidéo.
Vidéo.
Ñu koy gis ñi ñëpp, mais lan moo tax?
Sarr avocat am sax daf ko dëggal.
Mais ñan léegi ñiy taxaw naan Maïmouna Ndour, je suis Maïmouna Ndour, lu tax waxuñu woon à l'époque je suis Pape Abdoulaye Touré? Parce que Pape Abdoulaye Touré lan?
Mais doo choisir ku ci nekk lu muy.
An kañ?
Est-ce que Est-ce que waxuñu ko woon?
Booy dénoncer, da ngay dénoncer. An kañ, an kañ?
Est-ce que ñoom waxuñu ko woon?
Dégguma leen.
Ah,
Booy dénoncer bi, il faut pas dénoncer de manière sélective.
Mën naa am na.
Booy dénoncer une situation, non, rëccuma pa Ousmane, damay xool gis nit ñuy dénoncer. Man gisuma leen bi ñu defee nii Pape Abdoulaye Touré, dégguma leen. Te bii paa dañoo takk rajo yi et ils sont d'égale dignité. Pape Abdoulaye Touré, Maïmouna Ndour Faye, d'égale dignité. Booy indigné wu sur une situation da.